Jot nañ ay information ni bu na may 50 millions, Yàlla mën naa def jotaat ci kër gi. Camion baa ngi gare nag di yëpp bagage di yóbbu, mais Yàlla baax na. Foofu daal lañ toll actuellement. Am na 17 millions ak beneen 1 million liquide bi fi nekk, muy 18 millions. Kon ñu ngi xaarandi. Yàlla yaatu na te yërmande Yàlla yaatu na. Ñun nag duñu jébbi mukk bàyyi famille bi ci mbedd bi. Ñu ngi xool fan lañ mën a jaar pour mën a teg leen ci condition yu beex. Duñ tëddi mukk baleen fi, duñ tëddi baleen fi, duñ lekk.
Da ngay wut câble ñu ba mu nga jege ma.
Foofu daal lañ toll actuellement. Ñu ngi lijjanti nag fu ñu mën a dugal famille bi. Am nañu volonté wu ñii abale leen kër, ñii abale leen ay appartement. Am na kenn ku woote léegi, joxe na trois chambres salon ngir jëmme Yàlla ba keroog situation bi réglé wu. Moo lay wan ne àdduna am na ñu baax. Mu wuy sama téléphone bi, ngeen bàyyi li ngeen yor.
Ndeysaan, gis ngeen ko noonu. Ndeysaan, matelas, bagage yaa ngi nii, matelas yaa ngi nii.
Fadel, doguma la, mais xool ay 500, ay 250, lépp laay.
Kon nan xam ne Ku dund ba déwén, lekk ba déwén, Yàllaa fi.
injustice.
Dëgg la.
Yàlla pour ñëpp la.
Ci gàttal rek, yow suñu xaymaa rek.
Mais nag Fadel, dafa am benn témoignage boo xam ne
rek fi ñu taxaw nii rek suñu xaymaa déglu moom, parce que gars yi di seetaan live bi dañoo am loo xamante ne dañ ko war a dégg. Ci gàttal nii rek, compte numéro bi nii 400 et quelques mille dugg na ci, mooy numéro bi ñu posté noonu ci compte TikTok bi, 400 et quelques mille francs ci loo xamante ne motul 30 minutes. Ñooñu dafa mérito nga leen di wax ñuy dégg jaajëf. Waaw.
Mais nag dafa am benn témoignage
boobu teg la nekk ca compte te gëm naa ne laata ñu ñuy pare fii nii live bi mën na génne 600 wala 1 million.
loolu Pareegul. Dafa am benn témoignage boo xam ne dama ko bëgg a def ci jëmm ji muy Fadel, muy nit ku baax. Gis nga nii mu mel nii, simple nii rek la mel. Moom suñu grand frère la, suñu doyen la, ñu bokk milieu bi. Sànq dañuy añ, bu ko neexoon mu ne ma: "Yow sama rakk nga, loxo ngay lekk te par force dama koy def." Mi ngi nii, ñëpp duñu bàyyi ma fenn. Kudd bi la jël yëkkati ba pare jox ma loxo, jël lekk loxo ba pare, ñun ñëpp duñu dagg, duñu tibbal. Gis nga social bu muy dund, dund ko ci télé bi kese pour wane ko, déedéet, da koy dund ci fépp. Fadel mi ngi ci ñi nga xam ne nii dañoo kër yu inondé yi, ñu muy àndal. Médoune dama bàyyi ma fenn, buur dama bàyyi ma fenn, amaat mii dama bàyyi ma fenn, keneen ak keneen. Maanaam dañuy yàkkamti sax Fadel ñëw. Donc lii nga xam ne nii da nga ko def si jaamu Yàlla yi, mu jaral la lu ne. Fadel, Yàlla na la ko Yàlla fay.
Amiin. Xam nga àdduna yàggul, te man dama naan li may bëgg gëmee nit mooy yërmande. Man comme yërmande ma bëgg la, comme yërmande koo mën a doon oma ci yow soxla. Ci laay waxee, dew ma bureau kenn, dew ma place kenn, fréquenté ma kenn, suma kër liggéey sama kër.
Ay 200 ku nekk.
Waaye man xam ne
Nabi, capturel comme que yow mënoo ñëw, capturel.
Booy ragal, ragalal Yàlla. Booy Yàlla bindul ko dul dee, waaye bind na ko dul torox.
Nabi, capturel.
Wallaay dëgg la.
Yàlla ñëpp la fi nekk. Man nag li may ñeewe nit mooy ku ma ko yërmande. Li may ñeewe nit, démb bu bureau bi duggee ba 3h15, 3h15, sama téléphone bi nelawul, fayul. Dem mujj sama soxna ne ma: "Est-ce que doo am insomnie?" Imagine ku tëdd 3h15, Yeewu julli fajar, sa kër nga jógaat ci lii ci la nekk.
Wallaay dëgg.
Daal loolu nag dañoo jàpp ne jaamu Yàlla ñi ñu kii ñu koy defal tey, ñu tuddee ko yonent bi mooy Mohamed Ali, doomi ndaw yi. Benn boo xam ne ci gën a marqué bi gars yi ñëwee di leen génne, caat bi ne ko: "Yaay, fan la ñuy jëm?"
Oh.
Mu ne ko: "Dañuy dem gendarmerie." Mu ne ko: "Bu ma yóbbu foofu, yóbbu ma sama kër maam bi ko wax."
Ndeysaan.
Bu ma yóbbu foofu yaay, xale yi xamul dara.
Wallaay dëgg la.
Xale yu am 5 ans loolu day des seen bopp. Mais ñu ne ci biir am cancer tey, âge bi ñu toll.
Wallaay dëgg la.
Ku ko mën a gis te yërëmoo ko, doo nit.
Lu leer, lu leer.
Adduna nag li yërmande dong fi am. Yàlla nag lim yónnee yonent bi sax, xam nga ci lan la ko yónnee? Yërmande. Yónnee ko pour daraja, yónnee ko pour am, yónnee ko pour juddu. Dafa xam yërmande bi yonent bi am, mu yónnee ko. Dafa yërmande laa la yónnee ci jaam yi. Kon ku bokk ci xeet Seydina Muhammad te doo yërëm, man xawma ci yow dara.
Wallaay dëgg la.
Àdduna nag Yàllaa ko moom. Ku dund ba déwén, lekk bi dee. Yàlla bindul ko dul dee, waaye bind na ko dul torox. Yàlla doo nga fi nekk. Yàlla Yàlla fay.
Macha Allah, jaajëf. Moom it ñu koy jaajëfal comme ni nga ko waxee, Baye Saliou.
Message yi am na solo.
Comme ni nga ko waxee, moom it ñu koy jaajëfal bu baax, ndax loo xamante ni moom bu ko nit ki deful, bu ko defee rek rafetul lool.
Xamee ma si social, xoolal Wave bi rek.
Walaay gis naa ko, walaay gis naa ko.
Xoolal ma ngay tëmb rek.
Walaay gis naa ko.
Ay ñu ngi yónnee, ñii di yónnee 300, ñii di yónnee 200, ku nekk la nga am sa xol. Parce que lii moom moo métti. Gis nga injustice, injustice dafa war a jeex Sénégal. Jub, jubal, jubbanti dafa war a wëy. Parce que gis nga soxna sii di jëf lii, lu nekk si gannaawam dañ ko war a xam. Procureur dafa war a autosaisir, parce que lii dafa yomb, c'est trop facile, te d'autres personnes vont en subir. Lii dafa metti, lii dafa metti. Man damay wax, je pleure, j'ai les larmes qui coulent naturellement, parce que en tant que njaboot, man ak sama njaboot, samay soxna ak samay doom, tey ku ma defoon lii du ma neex te du ma ko bëgg.
Wallaay dëgg la.
Kon nag li nga xamante ni nii moom mooy injustice daf fee war a jeex, parce que lii tooñ la, lii tooñ la, lii àq la. Te gis nga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na borom bi taalaaw tabaaraka du delloo ñaanu ko ñu tooñ. Te gis nga jëmm ji jëf lii, ñun metti nañu ba ci kanamu Yàlla, metti nañu. Képp kuy seetaan live, man ñi may suivre, ñiy suivre Dakar Buzz, ñiy suivre beneen live, lii metti na la. Ba tax na parce que sénégalais bëggul injustice. Xool leen Wave yi rek, xoolal mi ngi tëmb, xoolal boo xoolee sama Wave yaa ngi gis mi ngi tëmb, mi ngi tëmb, Mi ngi tëmb.
mi ngi wàcc.
Te xoolal gis nga Fii ba suba si heure bii nii nii lay tëmbee.
Jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Ndeysaan.
Moo ngi tëmb. Kon nag bu fekkente ni nit dafay def njuuj njaaj, jël nattu jàmbur lekk ko, nit ñi di ko kañotal pour fayal ko natt boobu.
Asuma lak lii.
Asantuma la lii.
Wallaay dëgg la.
Tey bu dee kañot dafa li tax ñuy wax kañot.
Kii woo ko yittewoo.
Moo war a tax ñuy def kañot, parce que kii moo ko yittewoo. Dégg ngeen li borom këram wax, nee na dafa tabax kër gi ngir waajuram bu jigéen. Ñun ñëpp seetaan nañ ko Dakar Buzz, waajuram bu jigéen def si moom témoignage bu am solo. Mu ne dafa tabax kër gi ngir jabaram, tabax kër gi ngir ay doomam, tabax kër gi ngir ay doomam. Tey benn jëmm muy jigéen moo tax gis nga jigéen li ñuy yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne jigéen mooy ëpp safara, loolu lu am la, parce que lii da koy firndeel. Parce que gis nga jigéen moroomu jigéenam moo ko sonal, parce que ki jëf lii tey jigéen la, kan la ko jëf? Ndey.
Wallaay dëgg la.
Ndey la ko def, koo xamante nii waajur la, ñaari waajur la ko def, parce que bu ko defoon kenn sax ñu ne waa, gis nga bu ko defoon jabaru Mohamed Ali kese ñu ne waa, mais ñaari ndey la ko def, daf ko def yaayam, def ko jabaram, ku nekk jur njaboot, yow nga am xol bu toll nii. Lii Oustaz Khadim Ndiaye Racine di wax, doomu aadama daal jaaxal na, wallaay doomu aadama jaaxal nañu, parce que jëf ji naka nga ko mën a defee? Imagine nii famille lëmb nga jénnee leen ak seeni bagage nii, famille lëmb koo xamante nii as gor la, ñu jénnee ko. Ñun nag taxawaay bi ñu fi am, taxawaay bi ngeen fi am, lii moom mooy taxawaayu jub, parce que yonent bi alayhi salaam nee na nit man ma taxaw sama aajo mbokku jullit ba mu faju moo ma gënal ma ixtikaaf si sama jàkk. Te gis ngeen ixtikaaf bi ci borom bi taalaa wa tabaaraka wax, yonent borom bi taalaa wa tabaaraka ñëwaat dañu wax ni képp ku taxaw sa aajo mbokku jullit ba mu faju, man Yàlla Aajo yow sa benn aajo mbokku jullit ngay taxaw, Yàlla moom nee na si say aajo lay taxaw.
vocal du ma ko mën a tontu.
Léegi kan moo amul aajo? Kan moo amul aajo boo xamante nii bëggul borom bi taalaa wa tabaaraka si taxawal ko? Kan moo ko amul? Kan moo ko amul? Ku nekk am nga aajo boo xamante ni amul kenn ku la si mën a taxaw.
Dëgg la.
Amul kenn ku la mën a tax mu sotti ku dul borom bi taalaa wa tabaaraka.
Wallahi azim.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwaat dañuy wax ni nee na jaam bi borom bi du jug si di ko jàppale wala di ko taxaw feex moom jugul si di jàppale doomu aadama yi wala muy taxaw doomu aadama yi. Te gis ngeen dafa am ay jaamu Yàlla yoo xamante nii vrai, bien vrai que les cinq piliers de l'islam loolu ay farata la. Gëm Yàlla, gëm ne Yàlla moom dong moom moo bind, kenn jurul kenn, kenn juru ko, loolu jullit bi da koo war a gëm.
Dëgg la.
Aji Màkka, jullit bi da koo war a gëm. Weeru koor, jullit bi da koo war a gëm. Jénnee asaka, jullit bi da koo war a gëm. Li nga xamante ni moom mooy weeru koor, aji Màkka, jénnee asaka, gëm borom bi taalaa tabaaraka, cinq piliers de l'islam yi. Léegi lan moo si tegu? Jaamu Yàlla bi ngay jaarale sa morom pour mu yegg fa sa borom. Lii nag mooy ñun jaamu Yàlla bi ñuy jaarale suñu morom pour mu yegg fa suñu borom. Kon tey képp koo xamante nii yaa ngi jénnee asaka, jàppal ne asaka boobu ngay jénnee kii yayoo na ko.
Dëgg la.
Képp koo xamante nii yaa ngi jénnee asaka, jàppal ne asaka bi ngay jénnee kii yayoo na ko. Képp koo xamante nii am nga sa compte banque ñu la siy tegal intérêt, intérêt boobu waroo koo lekk, moomoo ko, sa njaboot moomu ko, parce que riba la. Intérêt boobu noonu mun nga dem banque nga xool ñaata la si lu mu toll, nga jël ko nga indil ko kii, parce que yayoo na ko, dimbali soxla na ko, te moom la soxla fu mu toll nii. Am na koo xamante nii soxlawul muy jénnee asaka parce que am na lu mu mën a dimbalee. Am na koo xamante nii soxlawul muy xool intérêt bi parce que am na lu mu mën a dimbalee. Kooku na dem xool la mu mën a jàppalee kii, moo xam 50 000 la, 100 000 la, 200 000 la, 300 000 la, 1 million la, 2 millions la, Génnee ko, dimbalee ko kii te fekk Yàlla rek a tax. Bu ko ko borom bi taalaaw tabaaraka fayee.
Non, da ngay dem Dakar Buzz, boo fa demee nga xool numéro bi nga dugal ko fa. Man bu la ko def sama numéro de.
Jëf yoo xamante ni moom moo lay jàppale fii si àdduna, jàppale sa biir bàmmeel, jàppale la keroog yomal xiyam, parce que suñu biir bàmmeel suñu ay jëf.
Da ngeen ma ko bëgg a wéef ah.
Suñu jëf yooyu noonu tey dafa war a nekk ay jëf yu baax. Lii de sabab la si képp koo xamante ni yaa ngi tooñ sa borom, nga bëgg sa borom jéggal la, nga génnee sarax jox ko famille bi, jox ko famille Mohamed Ali ak famille madame bi, Yàlla jaaree fa feral la fa say bàkkaar. Parce que sa sam dañuy wax ni jaam bi bu mu nuuru si géeju bàkkaar, bu mu nuuru si géeju bàkkaar ba désespéré si Yàlla, parce que Yàlla amul lu mu mën a baal. Nee na boo doon def ay bàkkaar yu toll ni géej, nee na bul désespéré si yërmande Yàlla.
Dem leen sur Facebook ngeen xool cagnotte baa ngi foofu.
Te gis nga yonent bi sallam, borom dañuy wax ni képp koo xamante ni da nga def une mauvaise action, teg si une bonne action pour mu fànkal la mauvaise action boobu.
Wallaay dëgg la.
Kon bu leen xeeb 500 nga am, 200 nga am, wallaahi 500 boobu ngay joxe, Yàlla moo siy def barke mu indi 500 millions. Te yow 500 rek nga am, parce que innamal amalu binniyaat.
Wallaay.
Borom bi taalaa wa tabaaraka li mu xam mooy li nga xamante moom mooy yéene.
Yéene.
Ku nekk la nga yéene sa xol, borom bi xam na ko.
Wallaay dëgg la.
Mën nga am yéene 200 millions, yónnee 200 000, 200 francs, Yàlla fay la, Yàlla fay la fayu Parce que moom li nekk sa xol lay xool.
Wallaay dëgg Yool wale yoolu 200 millions ba. Wallaay dëgg la.
Kon góorgóorlu leen, bu leen xeeb ku nekk loo xam yónnee ko. Ndimbali bëri na. Kii dafa ñëw, ñun dañoo ñëw indi suñu naaj ngir dimbali ko. Ñii dañoo indi seen oto ngir yóbbu, ñii dañ ko jox fu muy denc seen bagage, ñii pare nañ pour jox ko appartement, am na ko pare pour jox ko terrain, am na ko pare pour jox ko kër.
Xoolal loolu.
Te xoola loolu mi ngi fii, du fi jug.
Wallaay dëgg la.
Kon Yàlla na ko Yàlla yombalal.
Amiin yaa rabbi.
Bu jugee si lii, Yàlla bu mu doonati kuy dund lii.
Amiin yaa rabbi.
Yéen ñi koy seetaan di si def seen alal, ñun si nekk di si jàppale, lii Yàlla nañu ump.
Amiin yaa rabbi.
Lii Yàlla nañu ump. Kon góorgóorlu leen, ñun ñoo ngi fi ak yéen ba keroog lii du fi jógee, ba keroog ñuy àndaat ak yéen encore di laaywaat di ko dugal si
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf. Ndeysaan. Incha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Rafet na.
Yomb Yàlla, Yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf.